Fas yéene xam nag ana nan lañ séddalee googule koppar. Waaye tamit ndey, ñu daal di jàll ci yeneen dossier yi nga xam ne jamono ji daal réew mi mel ni na tulleeg màlle tukk sa benn saañ ba réer lañ koy woowee. Waaye nag ndey, Ameth Ndoye dem merloo na patriote yu bëree bëri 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 bëri.
Oui, Oumoul.
Démb toog naa ci plateau bi, gis juriste Diouf di xataraayu. Donc moom Ameth Ndoye daal yëkkati na ay kàddu jëmale ti ko ci ki nga xam ne moo nekk Elimane Jëriñ ji Ousmane Sonko. Daanaka sax démb yaa ngi ci doon wax, waaye ndey, li Ameth Ndoye wax ne ko bu amee ay ordre wala ay directive, na nga ko jox sa xar yi nga yor. Te xar yi du ñenn ñu dul li nga xam ne moo nekk waa Pastef. Loolu du samay kàddu nag, ay kàddu Ameth Ndoye la. Loolee nekk kàddu yi nga xam ne Ameth Ndoye yëkkati na ko. Comme ni ngeen ko gisee ci écran yi: tes menaces, économise-les pour tes moutons de militants. D'ailleurs, Tabaski n'est pas loin. Ta tolérance, si tu l'as vraiment, tes femmes en ont plus besoin que quiconque. Maanaam daal say soxna ñoo ko gën a soxla. Waaye léegi ndey, xam nga démb wax naa ko tonton Fall, nee naa ko li mbañeel la, wala ñu jégal ma ci kàddu gi, réewande la, wala ndey asu, maanaam da ngay wax pour wax wala dañ lay fay pour wax. Man au fait, j'arrive pas à qualifier li nga xam ne moom la Ameth Ndoye di def, yeneen chroniqueur di ko def, keneen ak keneen di ko def, jëmale ko uniquement sur la personne du premier ministre. Man, je ne dirais pas Ousmane Sonko, mais je dis le premier ministre, parce que premier ministre de tous les Sénégalais lañ daal di wax. Alors Ndeye, tey jii li nga xam ne moom la Ameth Ndoye wax, fan nga ko mën a qualifier d'abord?
Waaw, li ma ko mën a xal qualifier rek mooy liñ naan quand la tête est vide, sa yaram ci boppam day sonn.
Le corps souffre.
Waaw, le corps souffre. Mu xayri dañ koy wax. Waaye man benn question rek laay laaj Ahmed.
Benn question nga am.
Ana Assane Diouf? Assane anamu?
Ma nga fële.
Ma nga ca nungu siin.
Waaw.
Dangaa déggati kenn wax ci ay waxam?
Waxatul.
Léegi nag ñoom ñu jàppee ay noon mooy gouvernement bi. Ñoom bojo bojo yi ñi ñu jàppee ay noon mooy ñun ñii toog di leen wax dëgg. Alors que ni ñii seeni noon dëggantaan, xam nga ñan la?
Ñan la?
Ñi leen di appuyer, ñii dugg si, moo xam si ay commentaire, moo xam si vidéo bu ñuy def, moo xam si leneen, naan leen yéen a nekk si dëgg. Ñooñu mooy seen ay pur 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 ennemi. Parce que tey Assane Diouf, li ko yóbbu kaso du leen lu dul ab ñàkk yaram, ay kaddu yu muy yëkkati di ko jëmale ci gouvernement bi, di ko jëmale ci premier ministre. Te nag premier ministre ak le président et son gouvernement dafa am loo xamante ne moo leen protégé. Te li leen protégé, par la force ñoom dañ koy respecté. Par la force ñun ñii dañ koy respecté.
Parce que
Ku ko ci jal te jalgati ku ne, dañ la yóbbu fa ñuy yaree ña nga xamante ne yaruwuñu ak fa ñuy yaree ña nga xam dañuy jël lu ñu moomul. Moo ko fa yóbbu moom Assane Diouf. Léegi nag ñoom, man kaaw Assane Diouf kese laa leen di jox, ñu jël ci exemple. Buuxee nañ ko nu ne, xambee nañ ko nu ne, ngembee nañ ko nu ne. Tey ba mu duggee kaso, fàtte nañ ay mbiram, kenn waxatul ci ñoom.
Te ñu mu doon àndal sax fàtte nañ ko bu yàgg.
Mosatoo dégg ñu toog naan free Assane Diouf, déggatoo ko. Mosatoo toog ñu naan libéré Assane Diouf, déggatoo ko. Yow Assane Diouf sax fi ñu toll fàtte ngay mbiram. Léegi nag ñii nga xamante ne ñoo fi nekk, cokota boy yi nga xamante ne le premier ministre day génn, premier ministre génn yëkkati ay kàddu zéro tolérance. Te loolu mu xëyri dama si ànd. Nit ki mën nga bokk ak moom récréation, cours ba boole leen te bokk leen classe. Ousmane Sonko du seen moroom. Ba ñuy yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci moom. Léegi ma décortiquer li nga xamante ni moom la wax ni Umul Xayri moom. Ahmed Anna Ndoye, Ahmed bi nga xamante ni déjà pour ñu ko xamul, moom moo feloon xale ba fee, ñu daal di ko tëj ci ñàkk permis, mu dem kaso ba saraxtu jooy, ñu bàyyi ko bu ñibbi. Ahmed Ndoye moomu la. Ahmed Ndoye bi nga xamante ni fi ñu tollu tembe moo nekkoon ci ay dossier people, di lijjanti kii li mu sol, kii daal di la sol, kii mbub mi la sol ba mu neex ko. Am benn télé boo xamante ni fi ñu toll ñoo ëpp problème ñëpp, benn télé fukki problème, ñooñu recruter ko. Gannaaw ba ñu ko recruter, benn télé fukki problème, maa ko wax. Benn télé fukki problème. Amuñu Amuñu publier wuñu ni crise Sénégal dafay am.
Benn télé fukki problème.
Ouattara dafa convoqué Ousmane Sonko. Loolu day dëgg?
Waaw, ci télé bi.
Dara du dëgg. Seen ki nga xamante ne moo jiit seen télé bi, tudduñu ko ci wàllum oto. Ay recel tudduñu ko ci.
Moom Bougane.
Waaw.
Oui.
Keneen koo xam ne ci biir télé bi la bokk, toogul fii di wax sa affaire Badio Camara bi ba fi ñu toll moo ko yóbbu fa mu ne. Léegi nag moo tax man la benn télé mille problème, benn télé mille problème boobu recruter ko pour mu ñëw di saaga, di xas ak di yëkkati ay kàddu yu ñaaw. May maanaam mercenaire chroniqueur yi nga xamante ne leen di fay xaalis, ñu toog ci plateau yi pour di wax du n'importe quoi, ñoo xamante ne tekkiwuñu dara démb ak tey. Seen parcours boo ko doon xool, palmarès zéro, amuñu benn cursus bu baax, amuñu daray diplôme, amuñu xam-xam. Boo nee leen spécialisé wu en quoi, kii naan la en taille basse, kii naan la en robe, keneen ki si des naan la spécialisé wu en people. Léegi ñooñu noonu ñoo toog tey si télé yi.
Moom jotu laa ñawal wala?
Déedéet, man kay bugguma sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax kii la mu xamoon sax réer na ko.
Bu fekkoon ne nañu jëlee mesure réer na, na muy jëlee mesure réer na ko, parce que fi ñu tollu tembe talu dara lu dul dàggasante xaste.
Kon de kooku mënatul ñaaw.
Léegi nag, Umul Xayri, ñooñu noonu ñoo ñëwaat ci toile bi tey. Premier ministre démb dem ci question d'actualité bi nga xamante ni daanaka Sénégal ba mu dee Sénégal ba léegi, daanaka nit ñi ñu ngi doog a xam ni question d'actualité da doon am. Daa war a am, premier ministre dafa war a dem fee ci hémicycle ba répondre 14 questions yoo xamante ni 10 yi pour waa Pastef la, maanaam ñu nekk ci pouvoir bi, ñaari ya pour non aligné yi la, yeneen ñaari ya pour Takku Wallu Sénégal la. Waa Takku Wallu Sénégal boycotté daw, ñu jël yeneen ñaar ya jox ko ñi nga xamante ni mooy non inscrit. Mu yëkkati si ay kàddu yu ama am solo, dugg ci wàllum OFNAC, dugg na si wàllum zéro tolérance, dugg na si wàllum li nga xamante ne mooy 312 policiers yu ñu daal di limogé, li ñu génnee sax laa yo, parce que déjà seen contrat dafa mat.
Limogé wu leen.
Dugg na aussi si discours yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy daal di utiliser. Mu ni léegi kenn dootu ci baaleeti kenn, la récréation est terminée, na kenn ku ci nekk demaat classe am. Moom mu génn classe am, moom Ameth Ndoye, daal di ne nag wax dëgg neex Yàlla, tes menaces virgule économise les pour tes moutons de militants. D'ailleurs Tabaski n'est pas loin. Maanaam yow Ousmane Sonko, kaddu yi nga yëkkati démb daal di zéro tolérance, yamale ko ci say militants yi nga xamante ne ay xar lañu, maanaam 54,28% bi nga xamante ni tey amaana sa papa bokk na ci, sama papa bokk na ci, sa yaay bokk na ci, sama yaay bokk na ci, mbokk internet yi di ñu seetaan amaana seeni mbokk bokk na ci. Ñoom la jël traité leen de mouton, teg si mu ni d'ailleurs Tabaski ñëwagul. Tabaski mu ngi waajal ñëw. Moom yaakaar naan Tabaski moom fee la koy defi jee benn. Ñaareel ba, Umul Xayri.
Ñaareel bi, oui.
Mu ni say tolérance yi na nga ko jëm yóbbale ko ci say jabar, parce que ñoom ñoo ko gën a soxla.
Waaye léegi jabaru jàmbur yi, lu mu ciy def?
Man bala maa ñëw ci jabaru ja moom, fu mu toj moom Ameth Ndoye, fan la toj ba premier ministre di wax, génne ay kàddu wax ko, mu ni moom kenn du répondre? Gis nañu Barthélémy Dias ba mu génnee, focus la wax 2029. Bougane Gueye Dany, focus 2029. Badzo Badara Gadiaga, focus 2000. Mu ne nag léegi man maay guerrier bi, man maay boy fit, man maa sañ a génn wax, may leen ma loolu. Ñu ne ko may nañ la loolu. Mu dem posté sa poste bi, bu la leeree ni di la yóbbu ndungu seen muy sa jàmm, parce que tey dañu ni zéro tolérance, nañu bàyyi kàddu yu ñaaw yu ñuy yëkkati ci table, ci télé yi, nañu bàyyi information yi nga xam dañ koy yëkkati di ko teg. Te ci loolu laay jaarale pour wax la ni la rapport bii ñu waxoon démb, nu mu tudd, Simon, maa ngi koy gis léegi ci xabaar yi, Umul Xayri. Waaw, moom mu ngi nii, Simon mu ngi xam la ni moom si boppam, Umul Xayri, kenn convoqué wu ko. Moom ba mu géggee information boobu, nee na moom dafa tiit. Ay mbokkam di ko woo, ay xaritam di ko woo, naan ko waaye yow dañ laa dégg si rapport Mu ni leen man maa ngi nii sama kër, kenn dégguma si.
Taskatu xibaar yi ba tey, oui.
Mu woo site bi publier loolu pour wax la désinformation bi am.
Bëri na fan yi, temps yi moom c'est trop.
Moo tax il faut faire
Oui, il faut très attention, bien sûr.
Ak information yi di génnee fu nekk, kenn ku ci nekk di xool lu la neex nga koy bind. Mu ni loolu dara amu si, kenn convoqué wu ko, kenn déggu ko si mbirum xaalis bii nga xamante ne mooy ay fonds Covid 19. Damay revenir at ci li Ousmane Sonko wax, mooy zéro tolérance boobu noonu. Léegi nag ñun di zéro tolérance, nga génn yow Ameth Ndoye ni yee yaay, yow yaay jël drapeau bi, pancarte bi yaa koy téye, yaay gën yee yaay wax. Umul Xayri. Ñii nag damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii xarum Tabaski la ñuy bañ a jënd.
Xaru Tabaski?
La ñuy bañ a jënd. Dama jàpp ni ñii Bañ a jënd xarum Tabaski.
Bañ a jënd xaru Tabaski. Loolu fuite de responsabilité lañ
La doon neex neexatul. Farba Ngom ma nga ca kaso ba. Te nee nañ ku tabe la woon. Tahirou Sarr ma nga ca kaso ba. Ku tabe la woon. Lat Diop ma nga ca kaso ba. Ku tabe la woon.
Mën a joxe.
Léegi nag amaana jox-jox yooyu ñu leen doon jox, fi ñu toll joxatuñ leen, te ba léegi la leen waroon seen kër ñoom ma nga leen di war ba tey. Moo tax fi ñu toll nag ñu ni xaar leen ñu saaga.
Réew mi daanaka lu ñu joxe amatu fi moom.
Xaar leen ñu dem kaso ba directement. Parce que ñoom ñëpp après kaso ba la ñuy dem regroupé wu. Bu ko defee ñu toog foofu, dépense wàcc la, parce que boo demee kaso, au contraire ñoom ñoo lay jox, waaye yow joxeetu wa seen waa kër. Loolu laa jàpp, mais dama jàpp ni lii mu def nii infraction mënu koo gën a rëy. Kaddu yi mu yëkkati infraction gënu ko mënu koo gën a rëy. Kaddu yi mu yëkkati, Umu Xayri, ñàkk a respecté sa réew waru koo mën a gën a rëy. Léegi nag li ñuy sàkk mooy ñun ñi nga xamante ne ñun mooy la population sénégalaise bi nga xamante ne procureur moo ñu fi nekkal. Procureur mooy suñu papa, képp ku ñu toom mooñ procureur moom moo ñu war a défendre. Ñu ngi koy ñaan mu défendre ñu ci.
Ci kàddu yi nga xamante ne Ameth Ndoye yëkkati na ko, traité li nga xamante ne mooy population bi ay xar, te ba ko fi ki nga xamante ne mooy Moustapha Diakhaté defooye woon ni askan bi voteel Ousmane Sonko dañoo alku, dañoo alak. Donc dañ koo daal di procureur da ko daal di saisiroon. Léegi nag ñun, ce qu'on demande mooy, Oumou Khayri, procureur de la République bi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne tey jii nii moomu ñu fi nekkal, ñu ngi koy ñaan mu woo ko, laaj ko kaddu yi mu yëkkati, ana ci yan base la ko teg ak fan la teg kaddu yi mu yëkkati bay naan ay say tey menace di tutoyer ki nga xamante ne mooy le premier ministre, mais di saaga askan bi, parce que saaga askan bi mënut a weesu nga jàkkaarloog askan bi naan ay xar lañ yabaate.
Gars yi de, loolu moom metti na leen.
Non.
Xar bi mu leen wax, xool ay magum jëm naan leen ay xar ngeen.
Kii dafa dañoo yëpp, kii daf ñoo yëpp.
Non, vraiment, trop c'est trop. Man daal li ma gis jamono ji ci média yi, ah, ku mu tiitalul de, man tiital na ma. Te sama mbokku taskatu xibaar également ci désinformation bi, donc nañ ci gën a def très attention.
Ku ci meltuwul information yii, dinañ la convoqué de.
Ah.
Ku ko ci moytuwul ku ne.
Convocation yi jamono ji fee moom, boo fa demee xamuñu fi nga bokk, xamuñu fële nga bokk.
Amul loolu.
Xamuñu loolu de.
Justice bu impartial, bu équipe bu indépendante la. Te gis nga, dee naa la parti gauche yi, li ñuy def mooy toog di xaar waxkatu dëgg yi def tuuti infraction, ñun la kaay dem wuy ji. Loolu kese la ñuy xaar.
Journaliste yi nag ñooy seen cible fi mu nekk nii.
Waaw, parce que
Te boo demee duñu la toppee dara lu dul diffamation, danga maa diffamé. Xam nga dañu gars yi dañoo gaaw ci diffamé.
Yàlla baax na.
Yàlla baax.